Fi waay.
Mame Sey Ndiaye. Mooy soxna sëñ Abdou Aziz Gadiaga.
Ah.
Bu Dinguiraye, waaw. Waaw. Yàlla dogal it mooy yaayu sëñ Asfal. Waaw. Sëñ Abdou Aziz dafa am, moom dafa am ay seex.
Waaw.
Sëñ Abdou Aziz tudde kenn ki sëñ Asfal, ki ci des sëñ Ali Touré.
Waaw. Touré bu Fass Touré.
Bu Fass Touré.
Suñu bokk.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom nag mooy seen yaay.
Macha Allah. Ah, loolu liggéeyu mag ñi la.
Waaw, liggéeyu mag ñi la ci moos.
Waaw, liggéeyu mag ñi la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jox ko micro bi. Ñu ngi lay ziar. Waaw. Ñu ngi lay ziar bu wér a wér. Am mbégte bu baax a baax. Xam nañu ëtt bi dayo bi mu am fii si Bawol, xam nañu fii nga xam ni yaakaar bi nit ñi am ci ëtt bi, ndax yàgg nañ fi ñëw, yàgg nañ fi ziar si. Yaakaar naa koor gi rek lañ fi mujj. Waaw, donc ñëwee nga tatagal ñu, dalal ñu, ñaanal ñu Yàlla. Tey nag ñëw fii ci beneen anam, ci anam boo xamante ni muy ñu jóg ñëw gàpp jaar Gaawaan, sëñ Maam Moor gunge ñu ci yoon bi, ñu xam diggante Gàpp ak Gaawaan. Kon loolu moo ñu gën a bégloo ci yoon bi. Kon ñu ànd ak soxna Aïssatou Mbodj, mu bokk ci conférence des leaders ci Yewwi Askan bi. Ñëpp xam ne Yewwi Askan bi ak Wàllu Sénégal dañoo boole seen doole ci élection yi jëm, war a am 31 fan ci weeru juillet. Yàlla dogal ñuy dagaan baatu askan bi te ñu am yaakaaru ñaan ñu ne kon daañ fi ñëw ci ëtt bi, ñëw ci sa kanam, toog ak yow, wax la suñu bëgg-bëgg, wax la suñu soxla. Soxla nag mooy nu ñuy def ba askan bi coono yi nekk ñu am ku leen ko joyal, am ku leen ko jàllale. Ñu jëm ci élection député, te député ndombo tànk yi ñuy joxe ci Sénégal, président de la République moo ci gën a kawe, amul benn ndombo tànk boo gën a kawe, mais bu passé député moo ci topp. Kon député dul ndaw. Léegi rek am na ku wax fële si Gaawaan, tali bi soxna Aïssa Mbodj bi mu nekk honorable député yàgg na ko wax ci Assemblée nationale. Kon bu ñu waree tànn koo xam ne dañu war a waxal suñu bëgg-bëgg, war a wax suñu soxla, ñu ne moom mooy contrôler action du gouvernement, moom mooy voter loi. Te loi ñu xam loi yu bëri ñu def assemblée ci jamono yee passé, ay loi yu doy waar yoo xamante ne député dañ ko voté. Kon askan bi yëpp nag ne ah, léegi war nañoo tànn nag député yu ñu yóbbu ci assemblée. Du élection am solo. Bu ñu tegee pouvoir exécutif, ñoom ñoo war a saytu pouvoir exécutif muy pouvoir législatif. Kon ñañ fay yóbbu dañu war nekk ñu mat, ñu mucc ayib. Yàlla dogal fii ñu tànn ñaari député, soxna Maam Say bokk ci Yewwi Askan bi ak sëñ Abdou Dieng dëkk Kër Samba Kane bokk ci Wàllu Sénégal. Ndax ci département yi dañoo boole doole. National nag kenn ku ne am nga sa liste, mais département Bambey ñu jël bañeeru Wàllu Yewwi Askan bi. Loolu nag fu ñu dem dañ ko leeral ci kilifa diine yi pour ñu xam lan moo tax Kenn warta sànnil carte Wallu fii ci Bambey, mais bu dee Njaareem moom la ñu war a sànni carte boobu la ñu war a dugal ci enveloppe. Fii nag carte Yewwi Askan Wi. Loolu dafa am solo ñu leeral ko pour que ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot gi xam ne élection yi élection yu am solo la ci jamono contexte bi mu nekk, contexte ngóor jigéen, contexte leneen ak leneen yoo xam ne dañoo am doole ba nga xamante ni dañoo yore seen xaalis di ko dugal ci réew yu mel ni Sénégal, wane seen bëgg-bëgg pour imposer ko askan bi, te ñu nekk ay réew boo xamante ni téeméer boo jël 95 ay jullit lañu.
Yow yaa xool loo wax ak jigéen ñi rek nga waxal leen, après mu tontu leen, dafa yàkkamti mu dem.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum waa GAP, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ah, ñu tàmbali liggéey bi rek bañ koo yàggal. Suñ sañoon nag ngeen déglu tuuti, suñ sañoon ngeen déglu tuuti, ndax da ngeen a am gan te teraanga gan mooy déglu. Su ko defee gan gi mën a waxtaan ak yéen, ngeen waxtaan ak moom. Su ko defee ngeen ma am loo leen yóbbu kër ga. Soxna Mbeng, waaw.
Soda Mbeng, Soda Mbeng.
Kon ñu jox parole bi Soda Mbeng, mu daal di wax ci turu jigéen ñi. Soxna Soda.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu soxna Aïda Mbodj, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax dalal jàmm. Soxna Aïda, noo ngi lay nuyu ci nuyu bu gën a sell, di la nuyu nag ci turu kilifa yi, waaye noo ngi lay nuyoot ci kàddu jigéen ñi, di la nuyu ci kàddu soxna Khoudia Sène. E madame Mbodj, ndo noo ngi lay sargal te di la wax dalal jàmm, di kontaan torop ci déplacement bi nga ñëw fekk sunu madame Aïda. Boy boo nga xam ni boo xarantay xol yi, Aïda rek nga ciy fekk. Ñu di la safoo rek nag, di la faale, nekk ci sa ginnaaw rek. Jigéen ñi nag moom am nañu Aïda te dootuñu ñàkk Aïda benn. Ñi ngi lay jàpp nañu la jàppe woon, ndax madame Aïda nun duñu fàtte dara, ndax góor bu dee fàtte démb rek dus góor. Te madame Aïda, nun fàtte wunu ni fii yaa njëkk a taxaw fii, wàcceel nu machine, talal nu kale ya. Kon nun fàttewunu loolu. Ànd ak Khoudia Sène nag muy ñayu xare nag, dawul dara nag, ànd ak yow rek. Gam nag dëgg la, genn kàddu gi rek daa nekk fi e nuy dépendre rek suñ kilifa yi, waaye teewul nag madame Aïda noo ngi ci sa ginnaaw, noo ngi ànd ak Khoudia Sène di la xool fukki bët ak ñaar, te xam ne nun fàttewunu dara, loonu defaloon fàttewunu ko. Ba tey nag rek noo ngi lay tàllal sunu loxo fan nekkoon démb ak bëkk démb ba tey nun jigéen ñi Gap noo nga sopp nanu la, safoo nan la, boo xaree sunu xol yi fekk la ci biir. Barke Seex Saad Bu, noo ngi lay fàttali nag rek ni la nun la nu melan ci yow tey, tey la nu gën a mel, tey la nu ko gën a mel. Noo ngi ci sa ginnaaw, loo bëgg suba ba ngoon lay noo ngi la ci xool, noo ngi lay jàpp sunu fukki loxo.
Ci teeru lu bees lii xew ci ñun, ñuy Aïda Mbodj ànd ak waa Yewwi Askan Wi. Ñii nag ñoo xamante ne tey jii ak kum ci mënti doon nga dëkk ci Gaawaan rek, xam nga ni jot na pour ñu soppi. Soppi mooy Yewwi Askan Wi ak soxna Aïda Mbodj ak coalition bi mu àndal nii. Gap nag mooy dëkk boo xamante ne benn baat moo fi ne. Baat boobu nag jàpp nañu saa yu sëriñ bi ne fii la rek foofu la, te sëñ bi kat mel na ni joxoñ ñu fi barki démb rek joxut ba bi sëñ kii di wax na ko, nee na kenn ku ne fu la neex nga aw fa, te ñun kat xam nañ ni fii moo nu jig, ndax ñii buñ ñu yeewee dinañu sàmm. Kon ñëw leen ñu yeewee ko. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa Gap. Waa Gap, su ngeen ma dégloo ma waxtaan ak yéen tuuti. Su ngeen ma dégluwul comme baat bi soo ba tey maa ngi wax, neex na ba noppi. Te bu reer doon doy reeri daaw ya doy, teeru bu nekk teeru ngeen ma ko fii. Ci ndigal nag, ci ndigal, ndax léegi laa koy mbax sëriñ bi. Sëñ Modou Diop Gap moo ma jëloon, jël loxo Khoudia Sène teg ko ci sama loxo, ni ko demal seeti jigéen ñi ñu jàppale Aïda. Ba léegi jógewu leen ci. Ma dugg.
Fond bi dafa weex mu vert.